Kon mbokk yi, noo ngi ñëwaate yéen ci seen émission Firi Gént ci seen juróomeelu tomb. Kon bi ci njëkk, koo xam ne danga gént gis am néew mu dekki dugg ci ak kër, wax ak boroom kër ga mbaa mu wax faak nit kooka tontu ko. Loolu li muy firi mooy bu fekkee amoon na ca kër ga koo xam ne dafa nekkan ci fitna wala mu wéradi, incha allahu lee mu am jàmm, ndax loolu gént gi mooy jàmm lay tekki ak wér gi yaram, ak it maanaam jamono dina ko jublu mu mel ni luy takk ndombay tànk ak am ay mébétam lam doon yootu bu yàggan mu jafe woon ko day yomb si incha allah. Mu ne koo xam ne danga gént aji faatu, néew boo xam ne daa bokkan ci say famille, nga gént gis ko muy xuloo, ka muy xulool bu fekkante woon ne amoon na jafe-jafe, léegi jafe-jafe yi wàññeeku. Ka muy xulool bu fekkante woon ne dafa am ku ko abandonné woon, ku ko mere woon daal, am ci moom ñaaw njort ba tax mu won ko ginnaaw, incha allahu bala yàgg kooka dina dellusiwaat ci moom balu ko àq ñuy àndaat seen ànd ca nam jëkke woon. Mu ne koo xam ne danga gént na gis am néew muy jiite julli mbooloo moo xam ne dañuy dund, loola la muy tekki mooy mbooloo moomee di dund dañoo gàttal ci seen wàllu diine, seen farata yi lool, moom mu ñëw di leen ko soññi. Barakallah. Mu ne koo xam ne nag dangaa gént di gunge am néew ñi di ko suuli, waaye néew bi daal yaa ngi gëstu ci ay mbiram, di waxtaane ay jeexitalam, fu mu jaar ak lu masa def ak ku masa waxal ak yooyu, day fekk yow mi gént gént gi néew bi moom dafa nekkoon sa idole, ay mbiram neex la, ngay royee say jëf ci moom di ci xalaat waxtu wu ne. Bu boobaa nag tekkiwut ne néew bi ku baax la mbaa ku safaanu la, waaye daal yow sa jëmmi bopp moom day fekk néew bi moom sa idole la rek, moo xam ci lu baax la ne woon loola la ñor, bu daa nekkoon ci safaan it loola moo la ñor. Mu ne koo xam ne dangaa gént nag gis am néew di la jàmbat bopp bu metti, ne la wóor ne néew boobu ñu nga koy audité di ko laaj ci gàttañ lu gum gàttañ lu woon ci way juram wu jigéen wala ak kilifaam goo xam ne amoon na àq yu ko ca war mu gàttañ lu ca, loolu lañ koy laaj. Mu ne koo xam ne dangaa gént gis ab néew mu di la jàmbat aw loos wuy metti, ne la wóor ne néew boobu ñu ngi koy audité di ko laaj nim sànke alalam ci lan la ko dugal, ak it day fekkit am na àq joo xam ne ci wàllu can la bokkoon mu ameel ko soxnaam, yooya lañ koy laaj. Mu ne koo xam ne dangaa gént nag gis am néew mu di la jàmbat loxo buy metti, néew boobu kat ñu ngi koy laaj, ñu ngi koy audité ci lu doxoon digganteem ak rakkam, ak it koo xam ne amaan nag moom luñ bokkan luñ seqoon, moo xam ab entreprise la wala dénkaane yooya te mu dese ko, te mu desee wàccoo xàq jooja, waaye it ñu ngi koy audité waale ci ngiñ lu foor loo xaman ne giñoon na ko te fekk la mu giñ du dëgg, yooyu moom lañ koy laaj, moo waral nga gént gis ko muy jàmbat loxo bi metti. Mu ne koo xam ne dangaa gént gis ab néew mu di la jàmbat wet guy metti, loolu li muy tekki mooy néew boobi nga gis am na àqi jigéen, amee na jigéen xaq, xawma nag soxnaam wala rakkam wala ku mën a doon, waaye doomu aadama ju jigéen daal la amel àq, ñu di ko ci audité audit bu metti. Mu ne koo xam ne nag dangaa gis am néew mu di la jàmbat ne man ka sama biir mooy metti, na la wóor ne kooku ñu ngi koy laaj àq joo xam ne digganteem ak way juram wu góor la, ak it àq ci digganteem ak mbokkum jege ñaale moo xam ne ameel na leen àq, loolu lañ koy laaj. Mu ne koo xam ne nag danga gént gis am néew mu di la jàmbat ne la sama tànk mooy metti, Kooku kat na la wóor ne ñu ngi koy audité di ko laaj ci lim financé alalam yépp nga xam ne daawu ko def ci lu Yàlla suñu borom gërëm. Loola lañ koy audité, moom lañ koy laaj noonu. Wallahu taala a'lam. Kon mbokk yi, xam naa ñoo taxaw foofu rek ba beneen yoon incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.